Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxemes 7 fan ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom benneelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru décembre ci atum 2023. 7 fan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal yërmande lu bàyyikoo fi yow, Yàlla na nga jàppandal ak njub ci sunuy mbir. Rabbana aatina min ladunka raxma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana aatina min ladunka raxma wa hayyi lana min amrina rashada. Xadiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: Jibril dañul di ma dénk dëkkandoo ba ma yaakaar ne dëkkandoo boo faatoo day donn. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettal nañ ko. An Aishata ummul muminina an annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: maa zaala yuusini Jibrilu bil jaar xatta sanantu annahu sa yuwarrisu. Axrajahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 6h08, 6 waxtu yu tegal 8 simili, tisbaar 13h30, 1 waxtu yu tegal 30 simili, tàkkusaan 16h30, 4 waxtu yu tegal 30 simili, timis 18h45, 6 waxtu yu tegal 45 simili, gee 19h56, 7 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h23, 7 waxtu yu tegal 23 simili, di so 18h41, 6 waxtu yu tegal 41 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.